Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax ci jataay bi. Incha allahu tey jataay bi dañ koy gàttal ndax xëy na ay yitte yu nu war a dem, waaye dañ jël bind bu am solo bu soobee Yàlla, ndax noo ngi toll ci buntu al mamuraat. Mamuraat mooy yi sëñ bi yi nga xam dañ Yàlla dañ ko digle. Xam nga bu ñu waxee ndigali sëriñ bi mooy ndigali Yàlla rek subhanahu wa taala. Bu ñu waxee ndigali sëriñ bi mooy ndigali Yàlla rek. Moo tax baabul mamuraat mooy ndigal yi. Ndigal yi nag daanaka mooy Yàlla digle rek. Moo tax sëñ bi tàmbali wax ne waqad awsa Cheikhul Xadim bi taatillahi wa bittibaaxi sunnati rasul, fa adamu taatillahi huwa sabilu nnaar, wa taatuhu bi gayri ma ata bihi rasul aydan tuaddi ila almasiri albaisi nafsi. Wa qaala ya ayuha nnabilu dac dunyaaka qabla almamaati waqsudan uxraaka mumtathilan amra ilahika aljali muttabian sunnata xayri rusuli. Sëriñ bi dafa wax fii ne Sëriñ Tuubaa dafa digle ñu topp Yàlla subhanahu wa taala, toppe ko itam ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la sëriñ bi digle, loolu mooy ndigale sëriñ bi moom. Waaye itam sëriñ bi itam leeral na ne topp Yàlla mooy yoonu aljana, waaye ñàkk a topp Yàlla muy mooy Yàlla, loolu mooy yoonu sawara. Loolu Sëriñ Tuubaa leeral na ko. Sëriñ bi itam ci bunt bi insha Allah dana ci indi bayit yu bari yoo xam ne day tegtale wax ji mu wax nii. Kon loolu lu mat a xam la, mooy sëriñ bi dafa digle ñu topp Yàlla subhanahu wa taala, loolu daa digle. Dafa daa digle itam ñu moytu mooy Yàlla. Wax na ne mooy Yàlla sax bul ci topp mbindeef moom, wa bil maasi la tuti maxluqa. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax, mooy Yàlla moom bul ci topp mbindeef. Dëkk bi ne muy Daarul Muxti, borom Daarul Muxti ci boppam Cheikh Mouhamad sëñ wala boog sëñ Xalil mu sëñ Mustafaa, téere bi mu tudde góor Yàlla gi, nett na ci lett boo xam ne sëñ Basiiru Anta Ñaŋ yaakaar naa moo ko njëkk nett li ci téereem bi, Cheikh Ibrahim fi ayyaamil xaalida. Wax ne borom daaru daa mas a dégg nit ñu toog ci wetam di waxtaan. Borom daaru ci penc mi la daa toog, xëy na daawut dugg ci wax ji, waaye mag ñi dañ daa toog ci wetam di waxtaan. Waaye bu ñu waxee lu aaji jubanti da leen di jubanti. Mu jekkee am ku wax ci mag ñi ne ah, ab taalibe kay moom warta am lenn lu muy bëgg, moom day war a topp ndigal sëriñam rek, lu ko sëñ bi def ndigal daal na ko def te bañ a xool ndigal la lu mu doon. Nee na borom Daaru Muxti bi mu déggee loolu kanam gi daa soppiku, mu ne leen ah, mbir mi du noonu de, ab taalibe day topp ndigalu sëriñam, waaye nag ndigal lu mu jot da ko war a natt ci balance sariya, su dëppook Alxuraan ak sunna si Yonent bi mu jëf, su dëppoowut nag mu jëfandikoo xadis boo xam ne laa taa'ata lil maxluuq fi ma'siyati xaaliq. Loolu wax nañu borom Daaru Muxti moo ko mas a wax taalibe yi nga xam ne ñoo nekkoon fi moom. Sëñ Tuubaa itam loolu rek laa dégg, loolu mooy bayit bi ma wax léegi, wa bil maasi laa tuti maxluuqa. Kon sëriñ bi topp Yàlla la digle, ndax topp Yàlla mooy musle, topp Yàlla mooy musle. Cheikh Abdul Xudoos mu baax mi daana wax ju am solo, mooy daa wax ne aljana ku la ko yombalal nar na la ko xañ. Xam nga nit ki mën ngeen ànd di naxante, nga ànd ko daal gaa yi dañuy caaxaan rek, dañuy wax dara du ci dëgg, bu ko dee ngeen ànd di caaxaan, waaye bu ngeen faatoo dugg sawara, te Yàlla kenn mënu koo të. Te boo faatoo ba dugg ci pax mi moom, ba daseeg malaayka yi moom, ñooñu mënoo fa am pexe. Man doomu aadama tuuti na lool fi kanam malaayka. Mën ngaa nekk ci kaw suuf di wax say wax ak di jaay say affaire, waaye bis boo faatoo ba dugg suuf si moom, foofee moom da nga xam ne foofee amuli caaxaan. Kon jëmmi topp Yàlla moom rek moom la si war, maanaam nit ku ne war na ko xam, sëriñ it ak taalibe ñëpp la ko Yàlla digal. Cheikh Abdou Khoudoss sax wax na ci kaset boo xam ne mi ñëpp dégg nañ ko, mooy Sëriñ Tuubaa ci moom nee na mas naa woote ca Jolof, wax ne ba ñëpp ñëwee, nee na keroog woote ba kenn ku ne day ñëw ndax nam ko fonkee, neen dëkk bépp dañoo daje.
Ba ñëwee ba daje, mu ne leen na ngeen jaamu ji Yàlla, ndax man kat sama bopp laay jaamul Yàlla. Waaw, neen dajaa teg ne nettali bu gudd la, mi ngi ci, mi yaakaar naa mi ngi ci ñuy dugal ci internet bi ak ci WhatsApp yi. Neen dajaa teg ne yowmal xiyaam ne buñ fa àggee suñu borom dana ma laaj, nee na damay teew waa ngeen teew, mu ne ma yow jaam bi ñii luñ doon wut fi si yow. Nee na ma ne ko, ma wax ko lañ wax ne moom lañ doon wut si fi man. Maanaam Sëñ Tuubaa kon moom wax dëgg Yàlla maanaam wàccoon ak ñëpp. Sëñ Bay Jaxate loolu la wax ci bayit yi nga xam ne dinaa ko wax lu bare bari, mooy sëriñ bi wax na, bind na, def na nu gis te digle na, yii moo ko warkat wàcc na, mësula mooy mësula fo. Waxama gën waxi ku ne, waaye ma gën waayi ku ne, waxama gën waxi ku ne, jëfama gën jëfi ku ne, waaye ma gën waayi ku ne, waaye ma ji dëgg nag du fo. Foo gis ku ne fi waaye ma muy foo ko nekk fo poma, bul gëm ni kooka waaye ma, waaye ma ji dëgg duutu fo, maanaam dëgg du tal ay am po. Moo tax waaye loolu wax ne waxama gën waxi ku ne, maanaam kuñ la fi nettali waxam rek ak ay xisaaka yëf, waxi Sëñ Tuubaa ko féete kaw. Jëfama gën jëfi ku ne, lu fi waaye jëf itam ak lu mu rëy rëy, jëfi Sëñ Tuubaa ko féete kaw, ndax mooy sëriñu gaa ñëpp. Waaye ma gën waaye ku ne, maanaam fexe ba waaye ak sëñ bi itam Sëñ Tuubaa moo ëpp solo waaye koo fi mën a gis, ndax gaa ñëpp itam ci ñoom, ci moom la ñuy sox. Waaw, kon waaye ma gën waaye ku ne, waaye ji dëgg nag du fo, waaye ji dëgg nag du fo. Foo gis ku ne fi waaye ma muy foo ka mooy, foo gis ku ne fi waaye ma muy foo ka mooy xumaaga ma la wax, xumaag la ci sëñ bi waaye bokkul sëñ, maanaam xumaag xam nga day taq ci weñ gi waaye du ci bokk. Foo gis ku ne fi waaye ma weddil ndegam gis nga mu fo, loolu la sëñ bay wax. Nee na wurus bu yàggee am xumaag, xaalis bu yàggee am xumaag, lépp lu yàgg am xumaag, xumaag a fi ruus ka fo. Maanaam mbir bu yàggee faaw rax dugg ci. Waaw, xànjar lu dar dar ci wurus, asal bu ko tëgg di gis xam ne dafay nuru wurus, nde du wurus, wurus du fo. Noonu la ko waxee, yaakaar na wax na ci wax yu am solo foofee. Kon sëriñ bi moom fowut foluwut, daana ko wax nañ ne daana wax ne man fowuma foluwuma itam. Waaw, te képp koo xam ne itam dugg nga ci mbindum sëñ bi itam, maanaam gis dénkaaneem yii nii ak lii sëñ bi wax, li nga xam ne sëñ moom ay caaxaan sori na ko. Dénkaane yi mi ngi ci majmuwa bi ak majmuwa bi da tasaaroo, waaye Yàlla def na tawfeex raw du rayaax yi na ren ji insha Allah mel na ne ñu ngi ciy liggéey ba darañ ko génne bu soobee Yàlla. Waaye yooyu bu fekkee Yàlla dogal na nga yër ko, da nga yëg ne sëñ Bamba ci moom daa fowut moom, foluwut itam, te lu leer ca la nekkoon te loolu doon dégle itam. Yàlla defal tawfeex yi nekk ci. Lii sëñ bi wax nag, li koy firndeel bayit yu bari la yoo xam ne sëñ bee ko wax. Mu tàmbalee ci bay ñaari bayit yi ma njëkk yi ni mooy li mu wax ne yaa ayyuhan nabilu daa dunyaaka, loolu sëñ Tuubaa ko wax, ma ngi ca mu layinu sudur. Yaa ayyuhan nabilu daa dunyaaka qabla al mamaati waqsudan uxraaka. Mooy yow mi am xel, xam nga ki amul xel moom kooku waxuñu ak moom. Ki amul xel mooy ki topp àdduna ak doxinu àdduna bi ak dund gi ak lekk yeeg naan yi nii ba dee ñëw mu dee, te ginnaaw dee lu bari da caa topp. Dundug àdduna gi yàggul, gën jaa yàgg téeméeraat moom mënoo wax ba dund ko, wala boo ko fi dundee ba am ko itam dañ lay yëkkatee ko tëral, loo def dañ la koy defal, loo toog xamati dara. Maa ngi fàttaliku soxna soo xam ne at mu ne damay dem fële ca Ndakaar dama koy fekk soxna si at mu ñaari at yi ma fa mujj yëpp damay wax ne nag ma ñaanal ma faatu, ndax day màggat moo xam ne te xam nga fii société bi fii ne boo magee dañ lay teg boor. Te ki ñuy faale mooy xale ak ñi jëm xale ak ñi nga xam ne ay mag wala mag ñoo xam ne ñoo yore kër gi yore xaalis. Waaye boo dee ba màggat yoratoo dara, benn responsabilité kenn du la, maanaam du ñëw sax fi yow. Waaw, loolu lu doy waar suñu société bi noonu la ñuy dundee. Mag sax daanaka gone yi duñu leen seeti. Moo tax boo gisee mag boo ñëwee fi moom mu lay téye nga xam du bëgg nga dem, di la wax ay wax, di la nettali ya xewoon bu yàgg, daanaka du gis ku mu waxal mag ñi fi. Googu màggat moom ba léegi ndeysaan Yàlla nattu ko mi ngi dund, waaye dama nag ma ñaanal man ragalatuma dara fee ne moo fa dem. Maanaam adduna amul solo te yàggul itam, dund gi yàggul.
Te feenu jëm ne àllaaxira, maanaam bis boo faatoo dund googu daa du jeex, moom du jeex moom. Mënoo wax milliards yi at, ma ñaari milliards yi at, téeméeri milliards yi at, ay milliards yi milliards yi milliards yi milliards yi, maanaam du jeex. Googu ku ko jëndee ak bu gàtt gii nii, kooku xel mi neexut. Moo tax Sëñ Bàmba buy wax ñi am xel lay waxal. Ñi am xel mooy ñi nga xam ne dañuy xalaat gis ñaar, masalan ab dërëm ku koy jëndeeg milliard, masalan mën a am milliard bu pare nekk fa ñukk di jël ab dërëm masalan, kooku xel ma neexut. Te loolu mooy lii rek, mooy dund àdduna gi ku ko jëndee àllaxira, kooku xel ma neexut. Yaa ayyuhan nabiilu daa dunyaaka. Moo tax ki am xel, sëñ bi ne yow mi am xel na nga bàyyi àdduna. Àdduna ni nga koy bàyyee mooy sa xol ngay génn ci àdduna, ndax àdduna amul solo. Bala nga koo xam, ki nga xam dafa nekk gone fi ne àggagul ci yu bare bare, loolu du ko mën a xam moom. Ndax saa yoo nekkee gone da nga yaakaar ne étape ba ci sa kaw boo fa àggee rek af mbir yëpp baax. Dafa ne boo fa àggee da ngay gis ne mbir mi moom ndekete moom fii la gën a lëje moom. Tey xale bi nga xam ne am juróom-ñaar at duggagul ci daara, kooku daanaka day ñee xale yi gën a xaw a mag tuuti dem daara nii, jàpp ne ñoom ñoo gën a mage, tey na ñoom xëy na ñoo ëpp doole, ah ñoom lay naw, day bëgg gaaw a àgg foofu. Waaye bis bu àggee foofu ba dugg ci daara jeeg ak coono kii moom, bu sañoon du màgg sax moom, ndax coono ba muy daj. Bis bu dee nag ba àgg foofu itam dana ñee ña nga xam ne ñoo toll ci ay waxambaane nii, ah jàpp ne foofu la mbir ma ne. Waaye bis bu àggee ci waxambaane am jafe-jafe, maanaam war a maanaam jàng ba noppi, war ngaa am masalan kër ak soxna ak yëpp, te amagoo liggéey, foofu loolu coono bi fi ne nii ka fa toll bu sañoon fi ne dootu du fa àgg fi ne masalan, ndax yow yaa ngi dugg àdduna, amagoo benn liggéey boo yaakaar, te war ngaa am ay kër yu bari war na la, te mënoo koo jàmbat fenn, mënoo koo ñaan kenn. Foofu étape la boo xam ne mooy li gën a lëj daanaka. Bis bu la Yàlla dogalee nag ba nga am kii nii ba taxawal kër, da nga jàpp ne mag ñi dem ba yor seeni kër nii, ba yor seen liggéey, yor seen kii, ñoo tane fi ne. Ñooñu it boo demee ci ñoom ñoo la gën a lëj li ay mbir. Mag ñi nga xam dem nañ ba am seeni kër nekki mag, ñooñu fi ne itam lu bari war leen ay responsabilité, daanaka boo leen fekkee ñoo gën a lëj li état. Maanaam àdduna benn étape bu ne xamul. Dinaa koy misaal léeg-léeg ci gone gi nga xam ne dafa toll ci fo ak di dajale ay xujur xujur yu sew sewaan yi, fu mu gis aw dara rek, ab biteel wala dara da koy dajale, xam nga, di defar ay oto yi fin di fer ak dawa dàq naa piip piip ak gone yi. Étape boobu noonu étape la boo xam ne daanaka ka ko weesu, xale yu góor yi nga xam ne ñoo ko weesu nii, loolu maanaam yow bi nga ciy toll, xale bi toll fi ne day foofu day jàpp ne loolu rek muy àdduna fi ne. Loolu day jàpp ne ñu nekkul ci po moomu sax day yaakaar ñoom dañoo yëwut wala mag ñi dañoo xamul la ñuy def, waaye po moomu ñu nekk fi ne jàpp nañ ne mooy li mooy àdduna fi ne. Loolu mooy li wér fi ne. Xale yi toll ci po moomu ak yu sew sewaan yooyu ak di football nekk dem ak dikk dàq, jàpp nañ ne loolu rek mooy àdduna. Ki ci nekkul dañ jàpp ne kii dafa yëwut wala dafa xamul. Bis boo ko weesoo nag ba àgg ci nekk ak waxambaane, comme ni ma wax ni étape bi ma waxoon, nga xam ne te yow wees jàng nga ba noppi, war a am liggéey, war a am kër, foofu waxambaane yi fa toll nga xam ne tàmbali di soloo ka defaroo ka simmiku ngir jigéen ñi leen di xool ak ñi ngi ni ñu fexe ba am ci soxna yi. Étape boobu boo ci tolloo ci nga yëg ne ndekete gone yi fee ñu nekkoon ci xujul xujul lee ay caaxaan la, lee da nga koy xeeb. Waaye yow it étape bii nga toll nii itam muy di solo ko simmi ko di wax ak jigéen ñi, loolu da nga yaakaar loolu rek mooy àdduna. Mag ñi nga xam ne defuñu yooyu da yaakaar ne, wala ñi nga xam ne nekkuñ ci yooyu da yaakaar ñee dañoo yëwut wala boog dañoo xamul da xew. Étape boobu itam bis boo ko weesoo ba am kër, dégg nga, taxawal ko nii, am ay soxna, di am liggéey nekk ca, loolu bu njëkk ba dalay soof. Xale yi nekk di wax ak jigéen yooyu sax da nga leen di mere fi, da nga leen soof, ndax loolu da nga xam ne yooyu du tus. Waaye yow li nga nekk di kër kër ci maanaam yow sa yitte jëpp mooy dundal njaboot bi, naa liggéey bi nii gis mag ñi toll foofu seen yitte jëpp mooy ay liggéey, xaalis, am xaalis, naa xale bi day yàq kii du liggéey. Te loolu mooy wut àdduna rek, noo fexe ba am alal ngir wëgg njaboot gi, maanaam fexe bañ dund. Loolu itam da nga jàpp ne mooy mbir mi. Waaye bis boo ko weesoo dem ba responsabilité yu wàcc la, nga am yeneen gone masalan yu yor sa kii, da ngay gis ne lee ñu ne xëccoo àdduna ba wut ba loolu it ba tey day soof ci yow. Ah, àdduna li ma bëgg a wax ne foofu it ci nga yëg ne àdduna benn étape bu ci am solo amul, lépp dafa ñàkk solo.
Bis boo demee ba toog ba war a faatu itam, bañ wan la image yëpp, nit ki buy faatu daanaka li weesu lépp da koy gisaat, dañ ko koy wan ci image. Boo fa tolloo yëpp da lay soof, àdduna sépp da lay soof, maanaam dara dootu la safate ci àdduna. Moo tax àdduna amul solo. Nit ñu baax ñi nag ñoom dañ koy teel a bàyyi moom, maanaam bàyyi gi mooy fexe ba bu mu dugg seen xol, ndax man àdduna mooy sol ak lekk ak naan yi ñuy def ni yooyu mën nga koy def te du àgg sa xol masalan. Loolu nag la sëñ bi junj ci bayit yi mooy yaa ayyuha nabilu daa dunyaaka qabla al mamaati waqsudan uxraaka, mooy na nga jublu alaxira te bàyyi àdduna. Alaxira niñ koy jubloo mooy nekk ci lu baax rek. Alaxira moom niñ koy jubloo mooy nekk ci lu baax, nekk ci lu baax. Sëñ Tuubaa da ko tënk ci lu gàtt, mooy di yéenew yiw, di waxu yiw, di ko jëf, te lépp lu Yàlla digle nga di ci jéem sa kem kattan, lépp lu Yàlla aaye nga di ko moytu, te moytoo lor doomu aadama ak tooñ. Sëñ Tuubaa da wax ne bul moytu masalan ab tooñkat, waaye na nga moytu tooñ ci boppam, ndax tooñ moom mooy li gën a bon, li gën a gaaw a sànk. Yonent bi da wax ne az-zulmu zulumaatun yawmal qiyaama, ki tooñ ci bàmmeelam lay tàmbalee ay lën, maanaam bàmmeelam dara du ko mën a leeral. Xam nga ne bàmmeel am na ñoo xam ne seen bàmmeel day leer, day leer nañ comme bëccëg. Am na ñoo xam ne seen bàmmeel day leer comme leeru làmp bi rek, nga xam ne tey fii day lëndëm, koñ yi day lëndëm. Am ñoo xam ne seen bàmmeel leeru sondeel rek moo fe ne, nga day xuy léeg-léeg jaan yi jaar fi ak jiit yi, ndax jaan yi ak jiit yi fi ne du cegee ni muy jaan yi nga xam, jaan ak jiit yi Sëñ Tuubaa da wax ne mooy jikko yi nekk ci yow ñooy soppaliku ay jaan. Su fekkee da ngaa rëy, rëy gi bu fekkee rëy da nga rëy bu wér a wér, rëy googu jaan lay soppiku. Bu fekkee tuuti nga rëy nag ba jiit lay soppiku. Bu fekkee da ngaa iñaanoon noonu lay soppiku ba tey. Bu fekkee iñaan bi daa bari mu nekk jaan ju rëy, lu mu gën a rëy rek nga gën jaan di gën a rëy. Su fekkee iñaan gi daa tuuti itam mu nekk jiit. Wala jikko yi nekk ci yow, boo gisee nit ñu baax seen yitte mooy dindi jikko yooyu, moo ñuy wax taxliya. Waaw, jikko yooyu mooy soppaliku yooyu ñu wax ci biir bàmmeel. Am na ñoo xam ni seen bàmmeel xuy-xuy boobu sax duñ ko am, lëndëm këris lay def. Waaw, mel ni moo nga xam ne mooy raw lëndëm gu wax seet moom, nga nekk fa ak ay jiite ki jaar, léeg-léeg ñu ne la tipp fenn, te jaar ni fu ne la ñuy dugg, dañuy dugg sa bakkan bi nga leen yëg, ñuy ñorox ñorox yi dugg sa biir jëmm ci di lëñ lañu sax yi ñoom. Su fekkee da nga faatu ñoom seen feet ci moom mooy taxaw moom xewal lañ ko jàppe moom, ndax yàpp wu toll noonu moom dina sax yi bu ne lu ma jégal bàmmeel yu bari boo ko sullee da ngay gis sax yi nekk ci. Ah, moo la xamal ne àdduna doomu aadama amul solo, doomu aadama dara lu ci am solo amul, lu ñàkk solo la. Àdduna si itam dafa gàtt, moo tax àdduna jërul dara. Àdduna moom bu mu la jaral dara àllaaxira, bu mu la jaral itam tooñ benn doomu aadama ci anam gu mën a doon, moo xam wax la wala jëf, wala iñaane ko wala yàqal ko wala dara, loolu bu la ko dara jaral, ndax àdduna jëru ko. Àdduna day lu tuuti, lu ñàkk solo, lu gaaw a jàll itam. Cheikh am na ku ñuy wax imaamu Shafii moo ko am bay di laa teewlu, nga xam ne fa man yaduqi dunya fa inni taimtuha, loolu la wax, wasiqa ilayya azbuha wa azabuha. Mooy àdduna koo xam ne da nga koo mos rek yem ci man, nee na dama ko xewloo moom, dama xam maanaam dama ko mos, ma weesu naa ko mos, bu doon lekk dama ko xewloo, la ca neex xam naa ko, la ca naqari xam naa ko. Daane nag kaay ma wax lim doon mooy lan, ab médd rek la, médd la moo xam ni ay xaj ñoo ci ne di ko xëccoo. Saa yoo duggee ak ñoom ci xëccoo bi dépp xaj ne ñoom ñu di la wéq ka matt ka di def li ñu lay def, soo leen ko bàyyee nag da nga am mucc ci ñoom. Mooy gis nga saa yoo duggee masalan ci mbirum politique ak politique, ñu bari dañ naan ci lislaam la bokk, naa nan ko def ndax yonent bi dara politique. Waaye nes tuut buñ duggee ci parti yi ñoo politiciens yi rek ñoo yem daanaka, seen yitte mooy am ci poste yi, tàmbali wuti kër, tàmbali daanaka yi gaa yi def yëpp ñu di ko def, yi ma jégal. Maanaam yooyu wut àdduna, yonent bi nekku foon ngir wut àdduna. Maanaam jëmmi état ci boppam, jullit ñi bu ñu dëggalee Yàlla leen koy jox te duñ ca sonn. Maanaam fekkee ne kenn ku ne yow jub nga, lijjanti ba sa waa kër jub, Koñ bi jub, dëkk bi jub, dëkk yëpp masa def noonu masa, loolu mooy état islamique. Ndax ñi jiite réew mi toujours ci kër yi lañuy jóge, te ba lu baax rek la ñuy def. Waaye li feeg nag njub googu nekku fi, daanaka mooy lekkee wax rek ay xaj yu xëccoo àdduna. Mel na ne mën nañoo taxaw foofu. Sëñ bi foofu loolu la wax: yaa ayyuha nabilu daa dunyaaka qabla al mamaati waqsudan uxraaka mumtasilan amra ilahika al jali muttabian sunnata xayri rusuli.